Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen bége, di leen ndokkeel, di am mbégte lool ci liggéey yi nga xam ne bi daara ji ubbee ba léegi mi ngi fiy jaar. Njëriñ yu dul jeex, njëriñ yu yaatu di fi sotti ko waxtu wu nekk. Ñu ngi ciy ndokkeel Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moo taxawee liggéey bii te yaatal ko nag ngir ak yaatoom ba mbokk yëpp bokk ci, ñun mbokki taalibe yëpp bokk ci ak mbokki donga yi di ci jariñu njëriñ loo xam ne amul ab app. Tey jii nag ñu ciy waxtaane Serigne Saliou, ni ko maam Serigne mi waxe léegi. Maam Serigne, maa ngi lay jotali sama nuyoo, nga jotali ko kilifa yëpp. Kon mel na ne suba ba léegi ñu ngi ci, xam naa yi ma ci liir sax bëriwut, waaye gis naa samay kilifa yu bari ma tuddee Serigne Khalil moom suñu Moustapha Habsa mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, Serigne bi boole woon ak moom, ñoom moom moo ñu jàngal, moo ñu tërbiya, moo ñu defal lépp, ak ñeneen yeneen suñu yeneen kilifa yëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen siyaara. Kon day mel ni dañoo waxoon ne nañ dugg ci wàllug xasiida yi nga xam ne ay way arab la daan doon ak way olof yoo xam ne daan nañ ko bind ci kanamam. Te lañ ko daan bind ci kanamam itam lépp ci ronam lañ ko jànge, di ko ci jéeme ba man ko, daan ko bind, daan ko ko jox. Mu doonoon loo xam ne lu ko yitteeloon lool la, ngir soññ gum ko daan soññe ak it wan gum ko daan wan ne liggéey bi mu nekk mi ngi jëm ca kanam. Ndax loolu dong bi nga xam ne fa la dale baax, wala mu jànge fa xam-xam, wala mu mottalee fa xam-xam ba àgg ca loolu, saa boo ko defee jox ko ko, da koy soññaat, da koy dégloo, wane na kat liggéey baa ngi dox, ndax lii ab résultat buñ mën a teg loxo la. Loola taxoon na moom itam mu nekk nag nitu ko xam-xam, nekk itam adib, nga xam ne wàllu ku way moom da ko daan yitteel lool, daana ci joxe lu ne, daana ci waxe lu ne itam, daana ci soññee nu ne, daana ci bëggee nu ne, ba defal ci nit nu ne, rawatina donga boo xam ne daa nekk ci daara ja. Mel na ne wàllug daara it bokk nañ doon waxtaane. Daara moom damay wax ne Serigne Saliou de daara yim taxawal ak li mu ci daj laataa muy taxaw, li mu ci daj laataa muy taxaw ak nim ko teel a taxawale. Serigne Saliou daara la njëkk a samp ci kër, daara la njëkk a taxawal ci kër boppam. Ba tey Serigne Saliou genn kër boppam gu masa am goo xam ne kër ko tax a jóg, moom daara la daan am, daara lay am. Tabaxi boppam itam lu mu tabax ak lu mu fa def daara la ko, ca daara la koy def. Waaye wàllu adduna moom wutali fi woon boppam kër wala yu mel noonu, daara daal la fi wutoon. Te daara it nee na Serigne Touba ci boppam moo leen liggéeyloo woon ci nit ñi, te barab bañ leen a liggéeyloo nag mooy daara, moo tax daara rek moo nekkoon yitteem. Nga xam ne daara yi boppam yooyu kon lim ca daan daj, nga xam ne ba mu ko door a tàmbali mën a gu ko ci saaxir nii, waaye pësséef la ci doon doxe ak yitte, yitte la ko yore woon ak pësséef, waaye du ab man-man, du ab am-am. Ndax bi muy njëkk a taxawal daara, ni mu nettalee moom ci boppam nag got la njëkk a sanc, te booba 34 la, xanaa 20 at rek lay am. At mooma nga xam ne booba bu dee man-man wala am-am ci kaw gi nii doo ko gis, kon yitte la ko defe woon ak pëstéef. Ak it nag mar gum mar liggéeyal Sëñ Tuubaa, mar gum mar taxawal dénkaale Sëñ Tuubaa li mu leen dénkoon, te mooy liggéeyal ko ci nit ñi. Loola tax na ba munta xaar sax ba am kër, munta xaar sax bay am ay jumtukaay wala ay matukaay. Loolu it lu mat a jànge ci moom la. Jël Yàlla ak sëñ bi muy liggéey rek jiital ko ci kanam, moom pas-pas boobu rek la doon doxe. Ba daara bi mu ko door a sanc, daanaka moog ñu nekk ci daara ja ñoo yem, daanaka ñu nekk daara ja niñ tumurankee amuñu dara, daanaka ci misaal mën nga noonu la mel. Waaye pëstéef la ànd ak ñoom ak yitte ak xam ne ki muy liggéeyal gannaaw moo ko sant lii na ci nekk, lam war a am nag na ko ko bàyyee muy sëriñ bi. Noonu la jàppe woon daara. Sëriñ bi moom moo ko sant mu liggéeyal ko ci daara. Léegi nag lam war a am moom bu mu ci am soxla, lim ko liggéeyloo na ci nekk rek, wóor na ko ne moom mi ko liggéeyloo dana ko añal. Te loolu nag dañ na ci lu nekk, ndax yu mel noonu faaw nga am ci ay nattu, daj na ci lu nekk. Loolu xam naa lu yaatu yaatu la, xam naa sax xañ na mbokk yi dikk nañ ci lu baree baree bari. Waaye gannaaw bi daaraam yi mu taxal boppam jàlle, Sëriñ Saliou fu daara nekk ci réew mi daa jàppoon ne daara mook daara boppam la yemale woon. Lim attanoon ci daara boppam, lim daan joxe ci daara boppam, lim ci daan wax, lim ci daan sonn, Daara ju nekk ci réew mi rek, yitte jooju la ci amoon, yëg googu la ci amoon. Boo demee Njaareem gii, Baye Souley Gaye, ñu bari xam nañ ko ci Njaareem. Man Serigne Saliou yóbbu woon na ma fa, fa laa dale jàng. Serigne Saliou moo fa yóbbu woon, boobu daana yóbbu ay dongaam Njaareem, fa laa dale jàng, moo boole woon ak moom, maa ngi ñu bari ci mbokk yi. Moom mooy nàcc na Serigne Saliou da daaree Njaareem yii, daara joo ci gis ab loxo ma ngi ci biir. Nettali ci yu bari ne daara Sëriñ Mor Mbay Siise jooju ay jamono nee na mosoon naa jommi li ñuy wax lakk, waaye Serigne Saliou fa ñëw joxe fa luñ ko defaraate. Yàgg na, nee na moom mu ne moom daaraam jooju jamono yooyu Serigne Saliou daan doxantu suba teel gi nii di fa romb, xam naa gis daara ji taxut mu am, mu taxut mu ki yëgun lool. Nee na benn bis la yónni Serigne Moustapha moom Serigne Salih mi rahmatullahi alayhi, jox ko xaalis bu bari, na ko boo demee joxal ma ko borom daara jooju muy Serigne Souleymane Gaye, Baye Souley Gaye. Baye Souley nee na ma ne ko man de xaalisu kilifa du ma ko lekk. Mun si Moustapha delloo, mu ne ko nag nee ko ci daara ja laa ko def. Baye Souley nee na lam njëkk a miiree daara ja ak lam fa njëkk a taxawal ba daara ji jëmm, Serigne Saliou woo ko joxe. Kon noonu la meloon. Ba gis nga Serigne Souhaïbou mii di waaju Serigne Abdou Samad, Serigne Saliou gis gum gis ne liggéeyub Serigne Souhaïbou bi mook Serigne Souhaïbou boo ko war a ànd, te bu sañoon sax li ci war lépp moo koy gàlloo, tax na mu laajoon Serigne Souhaïbou ci dongo ya fa nekkoon na ko ci jox mu liggéeyal ci Serigne Touba. Ba ko Serigne Souhaïbou joxee lim boobee mu ko joxoon, bi mu leen féetalee ci tool yi, lu ñu liggéey da koy jox Serigne Souhaïbou ngir ànd ak moom daara ji rek ak ànd ak moom liggéey bi. Loolu it di ay yéene ak taxawaay yoo xam ne yu yaatoo yaatu la ci def. Serigne Habib Sakho, defe naa ñu bari xam nañ ko. Am na ku ma nettali moom nit, am na ku ma nettali Serigne Habib Sakho nee na ko Serigne Saliou mas na ko wax ne ko damaa bëggoon daal nga dima saytul daara yi ci réew mi yëpp, fu daara amee jafe-jafe rek naa ko yëg, ndax daara yëpp maa leen war a toppatoo. Ku masaan na kuñ ku masaan na nuyoo na ko day jàngale alxuraan, na ci Sëriñ Tuubaa meloon rek la ci meloon. Ko yor daara wala daa ko yor daara, lam lay njëkk a wax mooy loolee nga def dem nii maa ko waroon def. Man xam naa ñu bari ñoo xam ne jaaruñu woon ci ay daaraam sax, waaye biñ taxawalee daara dem wax ko ko wala ñu siyaare ji ko wan na ko damay jàngale ca daara, wax na leen ci loo xam dañ ne lu daara ji métti métti loola leen ko tee bàyyi, ndax dalay wan na loolee nga def ma nii maa ko waroon def, man nga koy defal. Tax na ba daanaka loolu nangutuñ daara ji, nangutuñ koo teg lu métti métti, nangutuñ koo teg, nangutuñ caa yokki ndax waxam jooja. Loolu lim ci taxawal kenn xamul ni mu toll. Alalam yi tamit lu mosaan a xam ne yitte daara la ak daara ju mën a doon, daara yi ci Tuubaa yaakaar naa fépp loxoom dugg na fa. Kon wàllug daara it loolu lañ ci doon dolli rek. Te daara itam daw ci doyal nag, daara moom du ci doyal lu mu gën a bari, ndax daara daa waxoon ne daa am bis ngéejaan am kilifa gum fa àndal, mu di ko laaj ni muy sonne ci gone yu ndaw yi te daanaka xamut seeni waajuru nangam, wax ci yu mel noonu. Sëñ bi na ko gone yi day boo gisee ma ciy sonn, lislaam dafa tawat, ñu war ko wutal ay docteur yu ko faj. Ma bëgg a wut mbooloom gone nag yoo xam ne danaa leen def ay docteur, jéem leen a def ay docteur, buñ màggee faj lislaam, li ci tawat lépp ñu faj ko. Kon tamit taxawaay boobu la amoon ci yéeneem ci daara, te loole it yemalu ko woon ci daaray boppam yi, waaye daara yëpp la jàpp woon ay daaray boppam, ndax Sëñ Tuubaa moom da koo xoole woon bëtub yërmande mbindeef yëpp, ba tax na ku ci bokk ak ku ci bokkul sax, ñi bokkul ci yoon wi sax da daan taxawal ay daara di ko ko yëgal, wala mu xamoon leen bu yàgg ci daara, da daan jékki-jékki yónnee fa ay ndimbalam, di laaj daara ja nu muy doxe, di ca joxe ay soññeem, di ca joxe ay taxawaayam. Kon loolu digganteem ak daara, loolu mën nañ ko cee barkeelu. Léegi nag ñu ñëw ci ñaari xasida yu gàtt, xasida ak arab ak xasida ak olof. Ñaar yëpp itam ci nekkam lañ ko defoon, ba joxoon nañ ko ko ba mu bég ci lool. Kon moom la ñuy fas yéenee jàllale. Xasida ak arab gi mi ngi tàmbalee ci xësal, li ñuy wax xësal, ndax loolu lum bëggoon la, ndax adib gi mu nekkoon. Daa bismillahi rahmaani rahim. Xif bi diyaari allati xad jaana xabaru bi annaha qad maxaaha riixu wal mataru. Xif bi diyaari allati xad jaana xabaru bi annaha qad maxaaha riixu wal mataru. Daa wax ne taxawal ci kër yi nga xam ne am nañ ay xibaar ci ne ngelaw li far na ko ak taw bi ba gent na. Xataa taluuxa ka baaqil wasmi fawqa yadin ka annaha lam takun ta'wi laha suturu. Kër yi de daa far ba mel ni Desiti njocc bu nekk ci kaw loxo, njocc yu ñu defoon ci kaw loxo muy far di far di far ba des tuuti. Boo demee ci kër ya fañ nekkoon tuuti ci ay bagage luy wane ne fii dëkkoon nañ fi rek moo fa des. Nga xam ne boo taxawee xool ko day mel ni ay mus nekk tàppuwaayu ay doxandéem, ay doxandéem mus ñoo nekk di fi ñëw di fi fajoo seen aajo. Maa in ara ahadan isma waqaftu biha illa al awaariya wal wuxuusha tabtadiru. Kër googu da nee na gisuma kenn, dem naa fa taxaw waaye gisuma fa kenn, xanaa ay sikkati doj rek laa fa fekk ak ay njaay àll yoo xam ne ñu ngi dàqe ci biir kër gi. Jaxaltu azkuru ayyaaman xadaytu biha ayyaama taatiniyan naxmaa wal lal kadaru, naxmaa u lal kadaru. Nee na maa ngi taxaw tàmbalee fàttaliku nag bis yi ma bi ma dëkkee fii, bis yi ma fi nekke woon, bis yoo xam ne booba suma dund gi neex na lool, amul benn nax-nax, xéewal rek. Fiiha auddul xasa ismarra sirbu siba ka annama baaruha fi qaa'iha duraru. Ma taxaw ci kër gi nag di wàññi ay doj, wàññi doj, jékki-jékki rek mbooloom kéwél romb ma, kéwél yu bari yoo xam ne léegi ñoo dëkk foofu, nga xam ne seen neefere yi boo xoolee ci barab bi dafa xong coy mel ni ay wurusu duro boo xoolee ci pàkk boobu. Marar riami wa xansaa il wuxuusi gadat buaydama kaanatil mawa liman safaru. Mu ne kër googu de daa mujj rek nekk sàmmukaayu ay kéwél ak nag njaay àll yi ñoo fa mujj nekk, te laataa ñu fay nekk day nekkoon na tàppuwaayu ñiy tukki, daanañ fa jaar ñu leen fay berndeel. Wa xiinama qad wajadtuha kaza wakafat dumuu ayniya wal humumu taxtakiru. Bi nga xamee nag nekk naa ci gent bi ba fekk ko mu mel nii, sama rongañ ñi dafa tàmbalee sotteeku, ma am njàqare, njàqare lu rankaloo. Gaadartuha raakiban muxallisan salisal aynaani abla shawa ma in laha dararu. Nee na fa laa bàyyi ko ci kër ga nag, daa di war sama fas wu yolom ak laab wu dëgër ay tànk, fas woo xam ne tànk yi dara sikku ci, fas wu gaaw. Nahdun marakiluhu tammat mafasiluhu saabat awailuhu in jaahu musdajaru. Fas woo xam ne nii dafa mat sëkk, ay cëram daa mat, ay dëggalukaayam rëy, fas woo xam ne nii buy daw day mel ni kuy sotteeku rek, boo ko soññee wala nga jàjj ko day mel ni kuy sotteeku ci ab gaawam. Ka anna haadiyahu jiz'un uzilla isas taqbaltahu wa ka anna xufrahu xajaru. Fas wi daal loos wi daa mel ni ak ëkk goo xam ne dañ ko felli, boo ko dëgmalee ni loos wi day rëb mel ni ëkk guñ felli, wey daa dëgër këng ba mel ni aw doj. Yum si yubaari riyaaxa xiinama nadaxat zifrahu misla kaxiilin masaxu sonru. Nee na fas wi day mujj gaaw di gaaw, buy daw day gaaw mel day rawante ngelaw yi, day daw ba njawam day seet mel ni cin loolu nga xam ne da nga koo teg ci ab taal, tàngoor wi jàpp ko ba mu ñaq di seet. Atwil faya fii ilaa man wajhuhu qamaru qad istanaara bihi jinnun kaza basharu. Nee na fasow laa war rek topp àll bi nag di daw di daw jëm fan, jëm ci koo xam ne xar kanamam aw weer la, weer woo xam ne nag leeral na jinne yaa ngi ciy leerlu, nit ñaa ngi ciy leerlu. Tàmbali tag ñëw ci sëñ bi. Daan na saafin qalailuhu wablun marahimuhu bahrun maarifuhu tajbu bihal xuraru. Jëmm la joo xam ne ku sell ay jikko la, yërmandeem nag ni mu yaatoo daa mel ni ay waamee taw, xam-xamam ni mu yaatoo, xam-xamu biiram, xam-xamu bitteem ni mu yaatoo daa mel ni géej, xam-xamam nag sang yépp ci la ñuy taataan. Amat mawaahibuhu tijaana qadiriya wa saara kulluhum yaqulu zal wasaru. Nee na ay mayam matala na tijaan yëpp ak qaadir yëpp, ba ñoom ñëpp sax kenn ku nekk ci ñoom mujj na di wax na kii ab wéeruwaay la, ñoom ñëpp mujj nañ def ko seen kilifa, nangu ne mat na wéeruwaay sëkk, mat na borom jamono. Siddiqu sidqin wa usmaanul xayaa wa ali yul basi wal ilmi fi adalatin umaru. Nee na moom day ak dëggal digganteem ak boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëriñ bi Abubakar Siddiq rek la ci nuróol. Dëggalu Seydina Abubakarin la yor, waaye kers ak Seydina Usmaan la yor, waaye xam-xam ak njàmbaaru Seydina Ali la yor, waaye nag maandu ak gu Seydina Omar la yor. Mu ne Junaydu xaatimu haazal waqti saalihuna Wa ahmadaahu xadimun tilwuhul mabaru. Nee na jun suñ waxtu wii, jamono jii ñu nekk day, suñu Saalihu mii, Sëriñ Saalihu mii mooy Junaydu waxtu wii ci tasawuf. Ndax Junaydu xàll woon ngërëm tasawuf, li leeral ko noonu la leerale tasawuf ba suñu jamono ji mooy suñu Junaydu. Waaye jamono yi mooy suñu ñaari ahmadu yi. Ñaari ahmadu yi jamono ji moom la. Ñaari ahmadu yi mooy sëñ bi, sëñ bu mag bi di Ahmadul Xadim, Cheikh Ahmadul Xadim, ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di Ahmadu Rasulullah. Ñaari ahmadu yooyu yëpp moo taxaw seen taxawaay. Xuliqta manfaatan lil muslimina kama xuliqta durran aya cheyqi liman kafaru. Yow dañ laa bind nga nekk njëriñul julli ñëpp, comme ni nga xam ne dañ la bind nga nekk loru ñi nga xam ne dañuy wedd Yàlla ak a xeex diine. Yow sama sëriñ, law kaana yastiu an yufsiha yufsihuma antum xadamtum walakin shahidun safaru. Mu ne ko yow day, weeru safar wii ñu nekk, bu fekkoon na mën naa wax li nga liggéey dana ko wax, waaye weeru safar day mel ni mënut a wax, waaye nag li nga def lépp seere na ko. Jëm booba weeru safar la tombeeloon, 2004 la, parce que 3 avril 2004 ci weeru safar. Weeru safar sëñ bi doon weer wum fonkoon ngir màggaluk sëñ bi gi ci nekk ak lépp ci daan daj. Mu ne ko nag léegi weeru safar wii de, li nga liggéeyal sëriñ bi ci moom, bu ma noon a wax de dana dem ci rajo yi, dana génn ci penc yi wax ko, waaye nag mi ngi koy seere, bis dana ñëw dana seere lépp. Laa ayba fiikum siwa lutfi sigaari wa taw xiiril kibaari wa zaaka al aybu muftaxaru. Man sëñ bi day moom yow amoo benn ayib, xanaa ñeewantu gone ak wet mag, te ayib jooju nag ayib ju ñu ndamoo la, ayib ju ñëpp bëgg am la. Daal di koy ñaanal nag ans saliman innama xayaatukum li wara haza zamani nama bal innaha mataru. Yàlla na nga dund te mucc, ndax yow sag dund mbindee fi jamono ji ak yokk la ci ñoom, ak jëm kanam la ci ñoom, ak dolli ko ci ñoom. Nee na sax ab taw la ci ñoom, ni taw amee njëriñ ci jamono, sag dund ni la amee njëriñ ci jamono. Yaa man ataakal wara ilman bi annakumu fardun fardan yaruddu bihi wa yaqbalul wazaru. Yow mi nga xam ne mbindeef yépp dikkal nañ la, ndax xam nañ ne yaay kenn koo xam ne ci yow la yàllay nangoo, ci yow la yàllay gàntoo. Wala sëñ bu mag bi al wasaru, ci yow lay nongole, ci yow lay gàntoo. Ataytukum muhdiyan lakum buruda sama man suujatan zaanaha tatrizu wal xibaru. Mu ne ko dikkal naa la nag di la jox addiya. Addiya ji nag ay mbubb la yoo xam ne mbubbi tagg la, yoo xam dañ ko rabbu, dënkal ko, daw mi na ko ba mu rafet, jam ko. Faqbal wa aslih umuri duna ma taabin habli mawahiba la tubqi wala tasaru. Ma ne ko nangul ma sama tagg wii nag te yéwénal samay mbir yëpp, bu ma sonn daal, te ne lépp di yéwén, te bu ma sonn ci dara, ne sama lépp yéwén tey ak ëllëg, te nga may ma ay may yoo xam ne nii nag dara dara du ca des. Xeet won lu ne rek nga may ma ca may gu mat sëkk goo xam du des dara. Alal habibi salaamallahi wal fadala maa qad ataakal wara wa ma bada qamaru. Julli ci yonent bi nga xam ne mooy soppeb Yàlla bi, ñaan Yàlla dolli ko teral, dolli ko wóolu, moo gaa yu ba gën yëpp. Li fekk mbindeef yaa ngi dikkal yow Sëriñ Saaliw, li fekk weer wi mi ngi feeñ. Kon xasida ak arab googu foofu la yem ci 2003 la woon, 3 avril, ba jotoon nañ ko ko jox sax, jot nañ ko ko jébbal ba mu jàng ko. Waa kay, kon ñu ñëw ci xasida ak olof gi tëje ko. Xasida ak olof gi mi ngi tàmbalee ci jógal sant Seex Njaareema buur Yàlla mi dogal nga nekk ci ron waa joj ku xam Bàmba xam na ko. Jógal sant Seex Njaareema buur Yàlla mi dogal nga nekk ci ron waa joj ku xam Bàmba xam na ko. Ci ak maandu teem ak teg ndëggoom fu mu fi sayxu naa Sëriñ Bàmba mim doon tey xalifaam tegoon na ko. Jógal sant it Seex Saalihun mii la teg ci yoon wa baayam tegoon ay gaay ca njaareem te fonk ko. Te fas yéene doon yow, te fas yéene yow doon ab laram foofi man di ne, te farlu ci liggéeyal ko ak sax ci taggu ko. Ndaxam moos danga xam mbir mu yombul ci waxtu wii, te mooy am sëriñ boo xam ne sëñ Bamba jur na ko ba noppi na maay moom moo di man, teg ca wax ju rëy. Ndegam bëgg nga xam loolu yow sang, gëstu ko. Te lii rek doyoon kob cër, te lii rek doyoon kob cër, te teewul mu dal di jóg di tër bi yu ñam bokkal sëriñ Bamba laajte ko ba am seen ngërëm ñoom ñépp.
Booleeg cërëm ba woon li lee tax sëriñ bii kooko dendal mu ñaarte ko. Te ñoom ñépp wax nañ wax ju tegtale lii ma wax, yamal foofu doy naa yem ne mbóot kenn du sulli ko. Te lii lépp teewul jaamu Yàlla ak dundal sunnas yonen bii la taqoo woon, mësul waaja jàddu ko. Dëddoom gii kasaa maandoom gi ak jaamu Yàlla gii mu jaaxale nit ñi it bi jaawam ba yokku ko. Ragal Yàlla ak doyloo ko moo di meloom li mël kasaa bëgg xuraan comme ni baayam ba donn ko. Yitteem moo di nan lay def ba nit ñépp maasandoo jariñu ci Sëñ Tuubaa, lu dul loolu nammu ko. Jikkoom moo di alxuraan ci gàttan setantalal lalaa ya wax ci jikko gaawal te xooli ko. Noppeem gile moo yar nit ñi eskey ci noppi gog dafay jàjje comme ay wax murit li la seetlu ko. Mësee fu la gis am mbër mu dëddoo ni moom mi lee ña baawoon te ñiy ñëw it du am ku ca romb ko. Te nañ koy gisee ak géeju xam-xam la ak ngëneel ak i may yu tax xaatim ma woon gaa yi fàtte ko. Defar nit de moom jaglee ma waat naa ko bil wali Sëriñ Bamba moo jël mbóot ma tànn ko roof ko ko. Dafay jàpp nit kook yéem na nit ñi ci saahireem mu tàmbali yar koo yar ba lu diina ñorti ko. Da ngay gis ku ñëw koo xam ne ak réer gu tar la jaa xale yi mbokk yam am yépp bam tax ñu jox ko ko. Mu jàngal ko Qur'aan bam ne ar mu yar ko bam ne nër mu jël ab dog ci leeram ya sol ko ko. Bu delloo ca mbokkam yooya yéem leen ba mel ni am malaaka ca ñoom barkeem ba baawaan di sotti ko di sotti ko. Yamal foofu ndax sëñ bii da ay ton ci ay bayit du tax yow nga jeexal ay meloom, Yàlla xam na ko. Te ñaan Yàlla may ko fan wu gudd ba yéeme lool ak gu wér ba lim naal mat te ñun ñëpp fekke ko. Awaay sëñ bi liñ yaakaar ci yow Yàlla nan ko am, te yow li nga yaakaar it ci ñun Yàlla may la ko. Dañuy sant sax ndeem am na yaakaar ju wér ci ñun ju wér. Dañuy sant sax ndeem am na yaakaar ci ñun ju wér. Sëriñ bopp de lum yaakaar du tas, Bamba wax na ko. Awaay sëñ bi saa way wii nangul ma ko def ko muy xadaa xaaji naa dunya wa uxraata sant ko. Salaatun wa taslimun ala hibbina al ali ma al ali wal ashaabi ak sëñ ba donn ko. Kon mbokk yi ñu ngi taxawoon foofu di jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.